Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba. 103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmad Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg ba ci la gën a fës ci xibaar yi bokk na ca jéye ju am ngay niki démb nag, mu doon jàppante diggante sàmmkat ak baykat, am kenn ku faat nañu ko, ay kër yu taal nañu ko ca, mu doon naqar ci ñi nga xam ne ko ñoo yëngu ci wàllu woowule. Kuréel gi nga xam ne kon moo lëkkale sàmm si, rawatina éleveurs yi nga xam ne kon ñoo nekk ci biir département bi, naqar lu nu mel ne nag loolee faaw jot na nag ngir ñu jël ci ay saafara. Ibrahima Ka doon ki nga xam ne kon moo leen teewal ci gox bi, la ñu jokkoo moom, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Tey ji police bu Ndaamaatu doon ubbi ay buntam ngir wane askan wi la nga xam ne kon moo di liggéey ba kii di commissaire Thioban ma ko jiite, la nga xam ne kon fesal na ko ci biir ay kàddu, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Danoon dem ca Touba Fall ak lu jëm ci wàllu ko jumtuwaayu doon nañu ko jox ñii di ndongo fa ne mu doon ay fourniture, loole danañ ko gën a yaatal ak kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko caa fesal. Alxames bu jot, alxames transport, loole kii di yéene kaay la ca gën a fës moo na ma ma jotaay bi ne suti ndikkeen ci faram fàcce gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddu kaay gi ak ci wàllu machine bi, askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5, ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com wala www.a2itv.net. Mbokk yi, tey ji la alxames di 27 fan ci weeru tubaab di octobre atum 2022, dëppoo ak benn fan ci weeru wolof di rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji, mbokk yi, ñu ngi ci 14h34, ñaari waxtu ci bëccëg, 34 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy doore ak jëy ak tiis yi nga xam ne commune bu Ngay moom la ñu yendoo ni ki démb, mu doon jàppante diggante sàmmkat ak baykat, ab xale bu góor sax ñu faat ko ca. Loole nag doon naqar ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askanu foofile. Waaye nag lu jëm ci wàllu ko coow li nga xam ne kon dañu koy nemmeeku ci diggante sàmmkat ak baykat, mel nag loole jot na sëkk nag ñu wut saafara ak li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe yu askan wi ñu ngi ko ciy dund. Ki nga xam ne kon moom moo di Ibrahima Ka, moom nag jiite kuréel gi nga xam ne kon moom moo lëkkale ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di sàmm si nekk ci li jëm ci wàllu ko loolee nga xam ne kon jot na ko ca fésal, moom kii lii di convergence des éleveurs, seen bànqaas bi nekk ci Mbàkke, ki nga xam ne kon moom moo ko jiite di Ibrahima Ka. Suñu jokkoo la nga xam ne kon jot na ko ca leeral, Ibrahima Ka, ñu àndandoo teewluwaat kàddu yu fésal na ko ca.
Waaw, jërëjëf Pape Serre.
Aha, mu mel ne ci fàttali am na kuréel goo moom nga jiite jëm rek ci wàllu li nga xam ne kon moom lañuy nemmeeku muy fitna jëm diggante baykat ak sàmmkat. Laataa ñu dugg ci waxtaan wi, ndax mën nga ñu fàttali kuréel googu ak ñu ko seet?
Waaw, convergence éleveurs yi la.
Convergence éleveur, ñoom lu ko tax a jóg ak ñan ñoo ko taxawal?
Kuréel boobu li ko tax a jóg, ki ñuy wax Aliou Dembourou Sow moo ko jiite au niveau national. Ñu décentraliser ko nag ci communes yi ak ci département yi, war a doon ay facilitateur diggante ñi nga xamante ne mooy sàmm yi ak baykat yi. Ndax gis nañ ne sàmm yi, kenn ku ne xam na ne ci cosaan ba léegi ñoo baykat yi ñoo bokk àll bi. Tey jii nag dafa jot kilifa yi nga xamante ne tey mooy kilifa diine yi ak kilifa yi nga xamante ne tey mooy kilifa aada yi, ñu joxante ay loxo taxawal commission boo xamante ne tey au niveau national lay doon. Ndax waxtaanoon nañ ci màggal Tuuba gi, ndax ki nga xamante ne tey mooy IFRA, nga xam ne moom moo jiite, mooy président FORA bu Dakar, ak ki nga xam ne mooy coordinateur national bi te dëkk fële nga xamante ne tey mooy Daara Jolof, ak daral yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi.
Yóbbu woon nañ leen ci Cheikh Bass mu Cheikh Abdou Khadre, ñu jotoon waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu lu jëm ci wàllu màggal gi, jafe-jafe yi nga xam ne dara li ñu ngi koy am ak sàmm yi ñu ngi koy am. Te boobu biñ ci waxtaan ak sëñ bi, daf ñoo boole autorité locale muy préfet ak le sous préfet. Ca taas yi lañ saafara li nga xamante ne tey moo doonoon seeni jafe-jafe. Li desoon nag, waxoon waxtaan nañ ko ak sëriñ bi, ndax dañ ko waxoon ne dañuy bëggoon bu màggal gi passé nañu taxawal commission boo xam ne li koy tax a jóg mooy dox diggante baykat yi ak sàmm yi. Barki démb rek ci gàmm gi lu mel noonu amoon na fii ci commune Dalla Ngabou, waaye bi ma waa Walfadjri wooyee ci saase rek dama woo ki nga xam ne mooy maire, ñu woo gendarmerie, ñu daal fay daje uniquement. Yàlla def ci sutura ba benn jëye amu ci. Ñu bëgg nag lu mel noonu, même bu fekkee ne am na, dañuy teel di informer ñi nga xamante ne tey ñooy kilifa yi. Bu boobaa dina mën a yomb, ndax tey ji bu ma nee kilifa yi, li ko tàmbalee ci chef du village ba nga xamante ne tey jëm ci ñi nga xam ne ñoo yore gàlle ay naar ci sàmm yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, dafa jot ñu dem ci ñoom waxtaan ak ñoom ba lii nga xam ne mooy ay jafe-jafe, ndax lii du tey rek, ndax kenn ku ne amoon na ay jamono foofu ci Dalla Ngabou am na benn sàmm boo xamante ne tey ci daara jooju dañ ko fetale woon. Tey jii nag foofu ci ngay kañ fa fetal, jàpp naa ne ci daara ja la ne, te kañ fa gor jaasi ci daara ja la ne, ba wax nañ ne wàcc na liggéey. Maa ngi doon jokkoo ak maire bi sax, jotuma ko jot, ndax ñun ñaari dañuy def information buñ ci teel a jot rek dinañ daal di def rapidement woo autorité yi nga xam ne mooy force de l'ordre, ñu yem a xool, ndax ñoom buñ fa demee rek danger bii am du am, ndax ñoom buñ àggee dinañ mën a écarter li nga xam ne seen mooy danger bi. Woo nañu foofu ci Bulel ba barki démb foofu yi nga xamante ne tey fi mu toll nii mooy Sam Thialé, lu mel noonu xewoon na fa barki démb nag. Wax naa ko ci Walfadjri, wax naa leen ne tey autorités yi dañoo war a jóg, ak tey ku mel ni yéen nga xam ne yéenay jàllale li nga xamante ne tey xibaar yi, ndax wolof dafa wax ne fagaru dafa gën faj. Bàyyi ba mbir am jëye am ñu di ko wax la nga te chaque année mu am, jàpp naa ne dañ cee war a jël ay matuwaay. 15 communes yi nga xam ne muy 14 yi nga xam ne tey ñu ngi ci département Mbacké, la war a doon seen yitte tey dañoo war a woote daar daar loo xamante ne tey dafa jëm ci wàllu sàmm yi. Xam nga def arrêté rek, def ko arrêté, xaatim benn arrêté rek wane ne tey jii fi mu toll nii baykat yi jëlee guñu seen yitte dafa doy. Nañu def arrêté yi, nañu def li nga xamante ne tey mooy sensibiliser jëm ci askan bi, ndax tey jii vaccination bi ni ñu koy sensibiliser, di ko sensibiliser sibbiru si ba kenn ku ne gisatul sibbiru ci àll bi, takk ay sànq. Tey loolu war na, ndax dañoo war a def ay causerie ci diggante baykat yi ak ñi nga xam ne seen tey mooy sàmm yi, ndax tey kenn ku ne xam na ne période bii fu mu amee rek ay jëye yu mel noonu day am, ndax ay gone yu ndaw dañu yóbbu ci àll bi. Xam nga xale boo xamante ne tey 15 ans la am wala 15 ans yi mooy nekk ci tool, ak xale boo xamante ne tey 15 ans la am, 15 ans yi mooy nekk ci àll bi di sàmm, yore ay ngànnaay. Loolu tey jii jëye ji ci mënta am ëllëg amul. Te man ma jàpp ne nag contrôle bu sévère nañ ci war a am, interdit mbooleem koo xamante ne tey sàmm nga ngay dem ci àll bi di yor jaas, ndax li ñu war a def mooy nañ yor ay yet, ndax nag kenn ku ne xam na ne yet moo koy sàmm. Tey bu fekkoon ne ñoom yor nañ ay yet, autorisé wuñu benn dong boo xamante ne tey yaa ngi dugg ci àll bi yor jaas yi ko, jàpp naa ne histoire yi nga xamante ne tey mu ngi am war naa mën a wàññi.
Loolu doon na kàddu yi nga xam ne Ibrahima Ka, convergence des éleveurs yi nga xam ne kon moom moo ko jiite, doon rek indi ay leeral ci loolu nga xam ne kon moom moo di fitna yi am ak matuwaay yu mu bëgg rek ñuy jël ko ca loolu. Di fàttali kon jàppante bu doxoon ci diggante sàmmkat ak baykat foofee ca commune bu Ngay, am sax kenn koo xam ne kon moo ca mujj ñàkk bakkanam. Mbokk yi ngeen di wéy di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di ñaari waxtu 40 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
Naa ne jéye bii xamante ne tey am na du am.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabir. Sànq rek police bu Ndamatu ubbi nañ seen ay buntu ngir rek waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne kon moom moo di seenu liggéey ak taxawaay bu moom la ñuy amal ci lépp loo xam ne rek bokk na ci luy aar askan wi. Mu doon journée porte ouverte bu kii di kilifa ga di commissaire Mass Thioban. Moom nag jot naa leeral lu jëm ci wàllu ko liggéey ba ak taxawaay bi nga xam ne kon moom lay am ci wetu ko askan wi. Mu doon rek ak lëkkaloo gu bëgg na ko police di ko lëkkaloo ak askan wi ngir lu jëm ci wàllu ko kaaraange gi ñu gën koo war a mën a sàmm, waaye itam gën caa war a mën a taxaw. Moom kii di commissaire Thioban ci jotaay ba mu doon amal ci la mu am ak séq ak waxtaan ñi di taskatu xibaar yi, jot naa leeral rek lu jëm ci wàllug ndaje moom yi di journée porte ouverte bu moom la ñu xëyee niki tey kon foofee ne ci commissariat d'arrondissement bu Ndaamaatu ngir leeral li nga xam ne kon moom moo di taxawaay ba ak lépp lu jëm na seenu ko wàllug liggéey ak itam ñi nga xam ne kon noonu lañuy taxawoo Askan wi ca jotaay ba moom commissaire Mass Thioban kàddu yu yëkkati na ko fa jëm rek ci wàllu ndaje mi nga xam ne kon moom la doon amal ak leeral yu jot na ko ca fésal te ñu àndandoo teewlu kii di commissaire Thioban li nga xam ne kon jot na ko ca fésal ci ndaje ma lan moo ko wund.
Ndigal gi ñu jox pour ñu organiser journée porte ouverte. Journée porte ouverte bi nag lu ko waral du lenn lu dul ginnaaw bu ñu fi nekkee depuis le 27 octobre 2018 ba tey jii le 27 octobre 2022, ñu def fi 4 at, ñoo taxawoon ne il faut que ñu def benn journée porte ouverte. Ñu doon def ay anniversaire gaa, at bu jot ñuy organiser anniversaire pour voir ce qu'il y a lieu de faire. Cette année ci nag dañu ñëwoon taxaw ne nañ def taxaw seetlu, jéemoo def benn porte ouverte jagleel ko askan wi, permettre askanu Touba ñu def leur propre diagnostic, xool lan moo fi dox, lan moo doxul ak nan lañ war a gën a joŋante liggéey. Li ci ëpp solo mooy fexe ba nga xam ne diggante police ak citoyen yi dina nekk ay diggante yoo xam ne diggante bu ratax ba nga xam ne tey dootu amati clivage wala yaakaar gi nit ñi doon am naan police nii police naa ay préjugés, loolu ñu bëgg ko mu dëj. Fexe ba nga xam ne police tey bu nekkee fii nii c'est pour nekkal fi askan wi, c'est pour que tey préoccupation sécuritaire yu askan wi ñu mun ko jël en compte. Loolu moo waral tey ñu organiser une journée porte ouverte bi mu am plusieurs thématiques. Bi ci jiitu mu nekk un don de sang, don de sang boo xam ne dañ ko collaborer ak l'hôpital Ndamatou, def ay di jéem a xool nan la ñuy dimbalee hôpital Ndamatou ci banque de sang bi ba nga xam ne tey ci tey bu jafe-jafe amee ci wàllu accident wala accouchement dina am tey ci tey loo xam ne mu nekk benn acte boo xam ni c'est un acte citoyen, nekkul ay policiers dong ñoo ko def, y a des nos collaborateurs ñoo xam ne bokk nañ ci, ñoo xam ne ñëw nañ may fi dem. Lu loolu weesoo dinañ jéem a fexe ba nit ñi gën a xam lan mooy police, lan mooy métier police, lan mooy rôle police, lan mooy concours police yi, nan ngay def tey ba boo bëggoon def concours police yi noo ci duggee, yan condition lañ laajte, yan kayit nga war a wut ba nga xam da nga mën a def concours police. Leneen li ci tegu mooy fexe ba tey ci ngoon incha allah ñu def benn thématique boo xam ni c'est sur la gestion routière. Tey l'actualité moom mooy am na ay accident yoo xam yu bari ñu ngi am, ñu ne pourquoi pas occasion la ñu toog ak askan wi ñu waxtaan ak ñoom ci wàllu sécurité routière, lan moo sabab accident yi, lan moo ko indi, lan mooy jafe-jafe yi ak lan mooy solution yi nga xam ni moom lañ war a préconiser. Ñu am ci un large débat, partagé ci waxtaan ci loolu yëpp, c'est des prétextes pour que nit yi ñu mën a poser directement leur préoccupation, ñu mën a poser directement leur question à des policiers ba nga xam ne duñ ci indi ay jafe. Loolu weesoo dinañ discuter ci question wu délinquance. La délinquance à Touba am benn aspect bu yaatu boo xam ne dañ ko réserver wàllu drogue. Nga xam ni Sénégal bi nga xam ni peut-être mu ngi lëmbee Touba te indi fi ay jafe-jafe yu bari, parce que boo xoolee li ëpp ci déferment yi loolu moo ci ëpp. Loolu moo nekkoon ci tënk objectif journée bi ak li ko waral du lenn lu dul fexe ba instaurer benn climat de confiance entre la population ak la police.
Loolu doon kàddu yi kii di commissaire Mass Thioban moo jiite police d'arrondissement bu Ndamatou. Seen bis moom la amal tey ji kon doon journée porte ouverte. Loole nag di màkkaan yu ubbi nañu ko askan wi ngir rek ñu mën a xam dëgg-dëgg police lan mooy liggéeyam ak taxawaayam. Bokk na ci ñi leen wuy si waa Xudaamul Xaddim, kuréel guy saytu lépp lu jëm ci wàllu wormay dëkk bi sàmm ko. Ñu ne nag ñoom seenu liggéey ña nga ca di am lëkkaloo ko ñi di takk der yi, waaye nag léeg-léegi ñu am ak jafe-jafe ci seen diggante ak police ci anam bu moom lañ leen di xoolee. Modou Diop Diaw bi ca jotaay ba nga xam ne kon police doon nañu ko amal, la nga xam ne kon yëkkati na ko fa ci ay kàddu, ñu àndoo ba tey teewlu ko.
Journée bu mel ni tey ñu ngi ko doo gis fii, journée boo xam ni commissaire Thioban moo ko organisé, def ko porte ouverte, mooy nit ñi ñëw wax li leen neex ci police bi, wax li nga xam ne gis nañ ko ci ay jafe-jafe, wax li nga xam ne moo leen naqari. Bon, ngir ñoom ñu def ci jàngat xam fan lañ mën a jaar ngir ñu gën a lëkkaloo ak population bi, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Bon, commissaire Thioban nag ñu ngi koy remercier, gannaaw bi ñu remercier ay kilifaam, tàmbalee ko directeur général de la police nationale ba ci directeur général adjoint, ba ci ki nga xam ne mooy DSP, ba ci commissaire Diegane Sène ak moom mi, parce que biñ ko findee ba léegi mu jógee Diourbel, vraiment mi ngi fiy def liggéey bu rafet moom ci jëmi boppam. Kon ñu ngi ko ciy remercier. Ku ne xam ne ne kër gu nekk waa bu sëg njaboot mucc doo mucc, mooy muy ci ñun muy ci moom commissaire bi fi nekk. Boo jiiteeg njaboot ci sa biiru njaboot toujours da ciy am ay erreur.
Muy ci ñun, muy ci ñoom. Ñun waa Xudaamul Xadim nag, wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafet lu baax taxawaayu police, waaye am na nag lu ñuy jàmbat, parce que dañoo wax ni dañuy ubbi porte ouverte. Xëy na duñ ko jàmbat ci commissaire bi, mais ñenn ci alkaati yi, il faut ñu gën a bàyyiwaat xel ci population bi, ubbiku ba pare respecté doomu aadama yi, respecté doomu aadama yi bu baax a baax. Ñun nag benn problème rek lañu am, te dañ ñëw fu ñu ko war a waxee, mooy ñenn ci alkaati yi dañuy def ak ñun ay jalousie, mooy liggéey bi nu sëriñ bi dénk, te nga xam ne sëriñ bi moo koy tere, yoon terewu ko. Moom commissaire Thioban dana nangu liggéey boobu, waaye am na ñoo xam ne li sëriñ bi tere, muy col, muy football, muy leneen, buñ leen jàppee indi leen sax, ñenn ci ñoom dañ naan nu duñ ko laal, parce que yoon terewu ko, sëriñ bee koy tere. Ñun nag boobu problème lañ bëgg une bonne fois ñu wax ko ak ñoom. Dañoo bëgg daal sëriñ bi li mu ñu sant ci dëkk bi ñu di ko liggéey, te ñun amuñu kaso, duñu dóor nit, duñu fay nit, duñu fayloo nit rosi, duñu amande kenn. Bu ñu jàppatee kuy carte wala ku sollu sëriñ bi tere wala ko xam day football, buñ leen indee ci ñoom la ca war ñu def ko, mooy fayloo leen ay amande wala ñu dal ci seen kaw. Am na ñenn ci ñoom nag ñoo xam ne du jar may tudd seen tur, mais ñu ngi remercier commissaire Thioban ni ma koy waxee. Mais am na ci ñenn ñoo xam ne buñ demee ci ñoom, buñ leen joxee lu sëriñ bi tere, bala ñu faa jóge sax daanaka dañuy favoriser ki nga xam ne moo def li sëriñ bi tere. Ñii duñu daraak, amuñu droit jàppale nag, ñoom ay civil lañ ak nangam. Dama yaakaar ni dëkk bi sëñ Touba moo ko moom. Dégg nga, am na ci benn erreur bu am barki démb fee ca commissariat Guy Mbind, parce que man ku Yàlla bind mënoo tee ma wax li ma naqar, parce que loolu lañu wax. Commissariat Guy Mbind ba barki démb dañoo dikk ci rond point Guy Mbind, fekk fa jigéen ci sol tubéy, sol pantalon, yaayam di ko tere, baayam di ko tere, mu taxaw ci digg tali bi, ñu jàpp ko teg ko fi, jàpp ko teg ko cote pour waxtaan ak moom. Benn élément policier moo nu fa fekk, gannaaw bi ko ndaw si wooyee téléphone, mu ñëw ba ci ñun, dégg nga la ko ni ndaw si dañ koy wàccee parce que lii kenn terewu ko fi. Daal ni ñun fi ngeen di liggéey amu leen droit liggéey fi ci Touba. Ba ma wax ko lu leer ni ko nag, mu ne ma suñu secteur la fii Guy Mbind la, suñu secteur la. Ma ne ko léegi damay laaj ba xam secteur u Sëñ Touba fan la yor, parce que chaque jour dañuy interpeller ci ñiy carte, ñiy def, ñi nga xam ne dañuy carte, ñiy football, ñi nga xam dañuy sol col gu bon, ñi nga xam dañuy misik ak a tëgg. Dëkk bi nag ñu xam ne dëkk Sëñ Touba la, Sëñ Touba ko moomal boppam. Ñun ay ndaw lañu sëriñ bi yónni, ñu war a ànd ak police ak gendarmerie. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñooy homme de loi yi, wala ñooy ñi nga xam ne service compétent la, dañoo bëgg suñu jàppatee ku sëriñ bi def lu sëriñ bi tere, ñu xam ne sëriñ bee ko tere, yoon terewu ko, buñ leen indee ci ñoom lañ ci sëriñ ba bëgg wala lañ bëgg ñu def ko. Da ci am ñoo xam ne nii li ma lay wax lu leer la, da ci am ñoo xam ni dañoo mënta concevoir Xudaamul Xadim te nekk ay homme de tenue. Ñun ay collaborateur la, mais suñu ñëwee sonn ci mbir, ku jam nit war a dem ñu jàpp la, ku carte ñëw jàpp la, soo xam ne dégg nga comme da ngaa sol lu jàpp la, duñ la dóor, duñ la saaga, duñ la fayloo, parce que ñun yoruñu ay kaso, fayloo wuñ kenn rosi. Sëñ benn boole ak ñoom ñu leen di jàppale, ñu ñuy jàppale. Ñun nag wet gi ñu bëgg ñu jàppale leen ci mooy wetu gi sëriñ bi tere ci dëkk bu sell bi, ñu ànd ko ak ñoom. Wet gi ñu leen di jàppale ñun bañ ñu ci dara, parce que ñoo ngi leen di jàppale guddi ak bëccëg ak ñoom. Nit nag dañ koy yëg. Commissaire Thioban nag moom yëg nañu, dañ koy wax parce que ñun ragaluñ ku dul Yàlla. Sëñ Tuubaa tam dañu gëm, mooy suñu wéeru. Mais ba mu fi nekkee ba léegi loolu lépp mi ngi koy lijjanti. Mais am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne tigguñu sax Xudaamul Xadim ñuy nit. Il faut dire la vérité. Non, il faut dire la vérité. Bi ci des nag mooy li nga question bi nga posé, mooy ñun duñu def procédure, mais dañ leen di gunge ci bu ñu gisoon tey ku sàcc bëgg a dem, dañ lay jàpp fa saasa. Am nañ ci ndigal. Cheikh Mamadou Bassir woo nañu barki démb ci gàmm gi, ñun ñu toog, mu jox nu ndigal ni nu na ngeen jàpp ci dëkk bi, ndax li fi sëñ bi doon tere lu bari dellusi na fi, te loolu danañ ci jàpp, dañ ci. Mais nag ñun li ñu man mooy ki nga xam ne moo am doole état, parce que police nationale lañ wax, ñun ay homme de ndigal lañ, mais bu ñu indee nit ku def lu ñuy tere ci ñoom, nañ ca def la ci sëriñ ba santaane. Bu fekkee ñun lañ def, teg nañ ko fañ ko war a teg.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 di 103.5 ngeen koy déglu, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu wax ci wàllu njàng ak njàngale. Kàddu yi maire yëkkati woon démb, Abdou Lahad Ka, ci seen émission li ñuy waxtaanee, di xamle ne institut Al Azhar ak école privée Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma jot nañu ci ay fourniture, te képp ku wax lu dul loolee waxoo lu wér. Ca saasa waa institut Al Azhar weddi ko. Jot ngeen a teewlu kii di Serigne Moustapha Diop nekk ci direction générale ba. Tey ji nag école privée Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ñoom itam weddi nañ ba mu set wécc. Nee na nag ñoom fourniture gisuñu ko te laaluñu ko, te bu amee itam gëj naa am lool ca jamono Serigne Mewnu la dara gëj a jóge ci mairie bu Touba dikk ci école privée Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Ka xam ne lu mel doon directeur ba Monsieur Abdoulaye Dioum, la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci loole nga xam ne kon dégg na ko ci maire, mu xamle ko ci li nga xam ne kon moom moo di seen jotaay boobu lay. Abdoulaye Dioum di directeur bu institut wala bokk bu école privée Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, ñu teewlu ko.
Abdoulaye Dioum, directeur école privée Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma bi nekk ci Daaru Xuddoos. Maa ngi wax ci turu Serigne Abdourahmane, ci turu école bi, parents yi ak élèves yëpp. Dafa am depuis démb fan yi ay xibaar yoo xam ne dafa jóge ci commune bi, di wàllu ay aide yoo xam ne commune bi jotoon na ko te waroon ko jàllale ci école yi. Léegi nag ñu melal ni dañ cee tudd école privée Serigne Cheikh. Ma doon nag li yëgal mbokk yëpp, mboolem auditeur UCAB FM yi dëkk ci fii ak fu ñu mën di nekk, leen xamal ne leen loola moom ba fii ñuy waxe nii lenn loo xamante ne ni am na ci amul. Ñu ngi leen di jéglu nag ci wax ji, waaye xëy na dafa accès gul, waaye jotaguñ ko. Loolu daal dama doon naa ko apporter, muy loo xamante ni dinaa leen ko xamal ne leen wax dëgg Yàlla ba fii ñu toll ni daal benn xeetu ndimbal boo xam ne jóge na ci commune bi agsi ci école bi, loolu moom fii ñu ni ba xëy na dafa accès gul, waaye jotaguñ ko nag. Te it su fi amee it day lu bees, ndax mosuñu koo jot nag wax dëgg Yàlla. Benn ndimbal boo xam ne jóge na ci commune bi daal dugg ci école privée Serigne Cheikh bi, loolu moom fàttalikuwuñ ko. Xëy na ba mu amee ca jamono sëñ bi daal amoon na fi ay table yu ñu may, waaye boobaak léegi nag wax dëgg Yàlla jotuñu benn lenn loo xamante ni jóge na ci commune bi dugg ci école bi. Moom nag doon naa ci apporter benn leeral loolu, su ko defee ñu xamee ko noonu. Xëy na nag ñi ngi koy dimbalee ñeneen ñi, waaye rek fii accès bi wax dëgg Yàlla.
Doon kàddu yi Abdoulaye Dioum mi nga xam ne kon moom moo jiite école privée Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma, ci leeral yu doon na ko leeral ci kàddu yi nga xam ne kon maire ko doon wax ni ki démb ne mairie bi jox nañ ay fourniture école privée Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ak institut Al Azhar ba nga xam ne kon moom moo nekk ci fi nga xam ne kon moom moo di ci Touba. Loole nag jot ngeen a dégg kon ñaari kilifa yi l'école yëpp ñoom weddi nañu ba mu set loole nga xam ne kon moo jëm ci wàllu kàddu yooyu li. Ba tey rek ñu ànd ak yéen ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 14 heures di ñaari waxtu 53 simili moo boot ci kawam, ñu wéyandi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba. Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Njàng ak njàngale ca la nu nekkoon, ca la nuy desandi. Commune bu Touba Fall moom doxe nañu seen ay fourniture yi nga xam ne kon ñoom nag yëkkati nañu ko ci li nga xam ne kon moom moo di askan wa ngir jàppale leen lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu nemmeeku nañu ko ci El Hadji Ñing moom nag ci foofee li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe yi ñu ngi ko ciy dund, jot na ko caa fësalaale lu jëm ci wàllug taxawaay ba la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci ay kàddu, ñu àndandoo teewlu ko. Mu mel ne am nañ tuuti jafe-jafe ci élément boobile, dinañu ci.
Ci développement la bokk. Yoon ak électricité ak ndox, ay forage, loolu yëpp ñu ngi ciy xaar son excellence le président de la république ci programme bi ñuy wax PUDC, programme d'urgence du développement communautaire. Wax dëgg Yàlla, deuxième phase bi dafa ne woon Mbàkke mooy nekk priorité, ñu ngi koy xaar. Am nañ ci yaakaar nag, ndax am na ndaw bu jógee ci ñoom ñëw na ba ci man pour yoon bi, waaye nag ñuy wax rek ne nañ ko réaliser, na am pour defar yoon bi rond point Touba Fall, Touba Fall gébb ba mu génn sama commune. Bu ko defee commune Ndindi aussi def li des, développement mën a am, ndax bu yoon amee rek développement am. Def nañ ci suñu feuille de route ñaari forage yu ñu bëgg ñu dox ñu, parce que benn forage moo fi am depuis 1966, polarisé 32 villages ak ay amoo. Loolu vraiment bu paan amee rek musiba am. Kon nag aussi ñu ngi ciy xaar PUDC. Wala électrification rurale, mën nañ ne quatre villages lañ fi électrifié, am na yeneen ñaar yu nekkoon en cours, seen courant wàccagul ba léegi. Kon nag loolu aussi ñu ngi xaar ñu ñëw, ndax buñ mënuñu wax développement te yoon amul, courant amul, ndox amul. Loolu nag programme boo xam ne président teg na ko, ñu ko ciy xaar. Ah, am nañ yaakaar que ne dina ko def.
Loolu doon kàddu El Hadj ñi ngi ci Touba Fall ak la nga xam ne kon moom moo di seen ko càkkuteef. Di fàttali ne kàddu yi mi ngi ko doon yëkkati jamono ju ñu ngi doon joxe ay fournitures scolaires ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di xale yi nekk ci gox ba. Mbokk yi, ngeen di wéy di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir.
Ni nu ko baaxoo rek ci li jëm ci wàllug jotaay xibaar yi, alxames bu jot, li nga xam ne kon moom moo di alxamesu transport, ñu di ci ànd ak Pape Seck. Pape Seck kon nag tey di fas yéene rek ànd ak ñun ci ni ñu ko baaxoo ci alxamesu transport. Pape Seck, ñu ànd ceeg moom.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Mel ne am nañ tuuti jafe-jafe kon ci élément Pape Seck boobu lee di alxames yi transport, ni nga xam ne kon noonu lañu ko baaxoo di ko ànd ak moom alxames bu jot. Alxames transport, Pape Seck di ci ànd ak ñun alxames bu jot, lu jëm ci wàllu dem ak dikk, mu ci amal ab jàngale ngir gën cee taxaw ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wi ci lépp lu aju na ci wàllug dem ak dikk bi ak anam bi nga xam ne kon moom lañ ca war a taxawee. Pape Seck kon mel ne mujj naa jàppandi alxames transport ak Pape Seck.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Serigne Fallou, vice président commission des transports ci mairie bu Touba Mosquée. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen Jaara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaanal bu baax Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ñaanal itam Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, sunu boroom guddal seenu fan lool te yokku leen ak wér, jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Seexul Xadim. Noonu itam lañ koy ñaanale kilifa yépp, di ko ñaanal itam taalibe yépp ak sunu mbokki dong yépp ak mboolem ñu ñuy déglu. Mbokk yi, seen alxamesu transport tey dañ koy jëmale rek ci li nga xam ne moom la ñuy wax avertisseur sonore. Avertisseur sonore nag, ci ni ngeen ko gën a xamee, mooy cornet. Mu am nag ñaari xeet: am na avertisseur sonore ak avertisseur sonore spéciaux. Avertisseur sonore spéciaux nag mooy yi nga xam ne dafay nekk ci ambulance yi ak oto yi takk der yi ak lenn ci yenn oto yi, muy xeetu yëglu boo xam ne boo ko déggee rek di nga xam ne kii kat dafa nekk ci yitte ju jàmp, wala kii kat ku ñu war a yaatal la ci mu gën a gaawe ngir mu dem. Mu am nag sooxe bu rëy bu ci am boo xam ne ministre de l'intérieur ñoo ngi ci sàkku mu taxaw ci, ndax tey avertisseur sonore spéciaux ñu baree bare bare dañ koy am di ko jëfandikoo ci loo xam ne jaaduwul. Am na ci itam ñoo xam ne dinañ ko am, waaye ñaare itam ñu di ko jëfandikoo ci loo xam ne jaaduwul, te du ngeen gis benn yoon gendarmerie, police wala sapeur pompier, ñoom ñi nga xam ne ñoo ci ëpp sañ-sañ ak ambulance yi, ñu di ko taal lu dul ne dañoo am yitte yu jàmm. Loolu nag lu ministre de l'intérieur war a taxaw la ngir saafara ko. Am na sax ñoo xam ne dañu koy am te duñu ko war a am, ndax ñaare nga gis taxi boo xam ne da koy am ba ñaare bu nekkee sa ginnaaw bu ko taalee, yow bu fekkee ne respecté nga lool li nga xam ne mooy code de la route, da ngay gaaw ci may ko mu jàll, fekk ne ab taxi la. Loolu nag li mu mën a jur ci ay loraange bari na trop. Ba tey itam ñu wax ci avertisseur sonore, maanaam yëglukaay, ñu di ko wax klaxon. Klaxon itam gis nañ ne am na taxawaay bu rëy boo xam ne itam ministre de l'intérieur war na ko cay taxaw, ndax bépp daamar boo xam ne liggéey nañ ko, dañ koy liggéeyaale ak xeetu yëglukaay bi nga xam ne moom la tollool ci wàllu fooraay. Waaye gis ngeen ne bari na moto Jakarta yoo xam ne tey corne yenn yor du corne yi moto, waaye corne la yoo xam ne ci oto la war a nekk. Te bu fekkoon ne soppi googu amul, da ngay dem ba xale bi gën a ndaw sax day xàmmee moto Jakarta Na muy corne, ndax lu ñu bari bari xeeti corne moto Jakarta benn lay doon. Bépp oto boo xam ne itam liggéey nañ ko itam, oto yi lu ñu bari bari seen xeetu corne itam benn lay doon. Li nga xam ne nag moo ci jafe-jafe dëgg te ñu war koo saafara, te foofu la ñuy ñëw, mooy moto bi nga xam ne dafa monté klaxon oto, na xam ne loolu mu def infraction la te jot na takk der yi di ko contrôler. Oto bi nga xam ne itam klaxon ya mu monté itam dafa ëpp ca moom itam infraction la, comme ni muy amee klaxon yoo xam ne dafa yées oto bi nga xam ne moom la yor, maanaam xeeti corne yoo xam ne mën nga koo dégg ci oto boo xam ne boo gëstuwul da ngay def ne oto bu ndaw la, fekk na oto bu mag la, ndax klaxon ya moo am jafe-jafe. Kon ñuy xamalaat ñépp ne avertisseur sonore ak avertisseur sonore spéciaux lu mat a fonk la, lu mat a taxaw la, waaye itam lu mat a def ay njàngal la, lu mat a indi itam ay saafara la, ndax gis nañ ne pëcc xoo gi ci nekk bari na te jot na sëkk nag ñun dawalkat yi ñu respecté waat li nga xam ne mooy code de la route. Waaye jot na sëkk itam takk der yi ak seen kilifa muy ministre de l'intérieur, li ci ëpp muy police, mu taxaw itam taxawaay bu mat sëkk ngir ñu mën a respecté li nga xam ne mooy code de la route ngir wàññi accident yi nga xam ne mi ngi koy jur. Ndax ci juróom-ñetti weer yi képp am nañu 519 ñoo xam ne fi ñuy wax ak yéen ñàkk nañ seen bakkan. Kon mel na ni réew mi bis bu nekk ñaar wala lu ko ëpp danañu ñàkk seen bakkan bis bu nekk ci accident de la circulation. Ba beneen alxames, beneen alxamesu transport, jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Pape Seck ñu koy sant di ko gërëm di ko joxaat daje incha Allah rabi noonu mu ko waxee beneen alxames ci beneen ponk dem ak dikk di alxames yi transport. Ñu egg seen kon mbokk yi ci ponk bi këmmal jotaay bi li gën a fës ci yéene kaay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis ci mil fitna yi ñuy teg soxna yi yéen kaay yu bari moom la ñu xëy kenn ku ci ne ak la nga cay nettali. Le Quotidien yéen kaay xëy di xamal ne kuréel yi nga xam ne ko ñoom ñooy xeex àq ak yelleefu soxna yi ñoom nag jóg nañu taxaw tem lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu fitna yi moom na dakk. Le Quotidien xëy tënk li nga xam ne kon moom moo di xëy lu jëm ci wàllu mbir mu ne mel silence on tue. Yéen kaay bi noone la ko xëy binde sunu naataangooy xëy di fësal ñi nga xam ne nag ñoom dañu faat ci li nga xam ne kon moom di ay fitna, liste ba ma ngay gën a yokk lim bu kawe lool lañ ci jot ne ko. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fitna yi nga xam ne kon moom lañu teg ci kaw soxna yi léeg-léeg ñu dem ba di leen faat, loole nag doon na mbir yoo xam ne kon lu nu naqarlu la. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne kay jaaxle dëggantaan lanu nemmeeku ci anam bi ni nga xam ne kon noonu la mel. Yéen kaay ba tey di xam le rek ne lu néew fan yu néew rek la ñu gis ñeent ñoo xam ne kon faat nañ leen. Sunu naataango yi di Le Quotidien ñoo xëy dinu ko nettali. Yéen kaay bi di xam le rek ne la gën a jaaxal askan wi mooy nag celleeral gi nga xam ne kon kilifa yu nguur gi celleeral nañu ko. Sunu naataango yi ba tey ña ngay nettali di xam le rek ne jëf ji nga xam ne kon ñenn ci góor ñi ñu ngi koy jëf ci kaw jigéen ñi. Vox Populi yéen kaay moo xëy di xamal ne loolee doon na loo xam ne nag fi mu toll nii dafa gën a wasaaroo ci li nga xam ne kon moom di biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy di nat diggante janvier 2019 ba mars 2019 lu mu néew néew lu toll si 21 ci ay soxna faat nañu leen. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeekoo naka ci at mi nga xam moom la nekk am na juróom ñoo xam ne kon ñàkk nañu seen bakkan ci li nga xam ne kon mooy ñetti weer yu njëkk. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne jamono ji nag kuréel yi nga xam ne ñooy xeex ak yelleefu askan wi rawatina ñii di soxna yi jóg nañu ñoom ñëpp gàttaru noonu mbir mu leen bëgg mu dakk ci nii wala ca ne. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci sunu naataango yi ñi nga xam ne jigéen ñi ñoom nag ña ngay naqarlu lool ceeleeral gi nga xam ne kon kilifa yu nguur gi ceeleeral nañu ko ci li nga xam ne kon moo jëm ci mbir mi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku mbir mi moom ma ngay gën a jéggi dayo jigéen ñi nga xam ne kon ñu ngi leen di bund xataa ak a faat. Les Échos yéenekaay xëy di xam le ne waa Forum Civil doon kuréel goo xam ne kon ajuwul ci nguur, ñoom nag lañu bëgg mooy mbir moom nanu ko leeral ci nii wala ci ne, ndax nag jafe-jafe yi nga xam ne kon askanu ñu ngi ko ciy dund rawatina jigéen ñi liy jot na sëkk nag ngir ki nga xam ne kon moom moo di procureur ci boppam bañ a xaarati dara autosaisir wu maanaam jël dogal bi bu mu xaar ab plainte bu mu xaar dara mbir na jóg lijjanti ko ngir ñi nga xam ne kon ñoom ñoo jëm ci wàllu ko fitna jooje ñu man rek am ci ak leeral. Autosaisir boobu nga xam ne kon moom lañu bëgg procureur def ko du ci wàllu ko fitna jigéen ñi rek, waaye Mbirum lu toll ci 45 ci ay milliards yoo xam ne kon dañu ci tuumaal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa ministère bu environnement ak ministère bu yore wàllu finance ak budget, ñu jëm rek ci wàll li nga xam ne kon moo di ay armement. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di Consortium international des journalistes d'investigation, ñoom nag la ñu génne bokk na ca nag ak mbirum koppar yoo xam ne kon jëm na ci wàll ay fetal yoo xam ne kon loole nag ak ay pistolet semi automatique ak ay munitions doon ay bali fetal yoo xam ne kon loole nag ñoom jël nañu ko ca. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ministère bi nga xam moo jëm ci wàllu environnement doon alam bi, ñooñu lañ ko doon jëndal. L'Observateur yéene kaay ba tey moom leneen loo xam ne kon ñor na ko, bokk na ci rek lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di jëm ci wàllu ko góor ñi ak li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe seen wàllu ko tawat yi, wàllu ko wér gi yaram. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku bëri na ci ay góor yoo xam ne rek ngir ñu am gone loole doon na loo xam ne kon lu jafe la. Loole nag ndax jàngoro la wala déet? Yéene kaay bi ba tey moo xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lekk gi moom bokk na ci lu war nañ koo mën a xoolaat ndax ay jafe-jafe yoo xam ne kon ñu ngi ko ci dund. Yéene kaay bi ba tey xëy di xamal ne mbir mi ñu bëri ña ngi koy ji ñi nga xam ne kon moom moo di jigéen ñi, waaye bëri na ci ñoo xam ne kon seen sëy ngir ñu am ci ak njaboot lu jafe la, te nag loole nag jot na ngir ñu mën koo xoolaat. Yéene kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay pajum kër docteur fi mu toll nii kay daanaka méngoo na ak jamono, lu bëri war na ko mën a nemmee ko xool ko ngir mën a xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ca xew. L'Observateur yéene kaay xëy di fësal ak seede ay témoignage yoo xam ne kon ñenn ci ay borom kër yoo xam ne kon fi mu toll nii nag am nañ jafe-jafe lool ngir ñu mën a amu ko njaboot. Ñoom nag gën dem nañ ba xam ne mbir mi dëgg-dëgg ca ñoom la jaf tawat yoo xam ne kon dal la leen ngir nag ñu mën koo faju. Loole dañu bëgg. Le Soleil yéene kaay ma nga ca fukk wala boog juróom benn fukk ak juróom benn du congrès bu Union internationale des avocats. Ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di mbell mi doon li doon comme mi nga xam ne kon moom la ñu jële ci wàllu ko lii di suuf si. Yéene kaay bi xëy di xamal ne wàllu ko mine bi ak énergie bi loolu nag lañu bëgg a xool lu jëm ci wàllu taxawaay bi war nañu ko caa def ngir nag askan wi mën caa jaariñu bu baax a baax. Sud Quotidien yéene kaay moom ma ngay xam ne njiitu réew mi président Macky Sall moom nag moo doon jiite ubbi teg ndaje mi nga xam ne ko doon na ko amal ci àllarba ji foofee ca jam ñaajo lu jëm ci wàllu ko ndaje moom le. Moom nag ma ngay woote ñu waxtaan ci ak dal, waaye tam waxtaan ci loo xam ne kon xel lañu koy demee ngir nag mën a xool lu jëm ci wàllu contrat énergie yi nga xam ne kon ñu ngi koy def ci biir réew mi ngir ñu mën ko teg ci wàllu ko yoon politique bi. Yéenekaay bi di Le Bés Bi Le Jour moo xëy di ca xamle rek ne ñi nekkoon ca kuréel gii di M23 doon mouvement du 23 juin, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ka leen doon jàppale doon nag waa société civile ak ñenn ñoo xam ne kon taxaw nañu ci. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne ñoom fi mu toll nii taxaw nañu temb ñetteelu mandat wala boog ñetteelu candidature président Macky Sall lan ne du fi amee fii wala fee. Ñoom nag taxaw nañ ca temb. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ci ndaje boo doon nañ ko am ak taskatu xibaar yi niki ci alxames ji ci suba ci rado ak fi nga xam ne kon moom moo di waa Y'en a marre, Africa Jom ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoom la ñu àndal. Ñoom nag taxaw nañu tem ne nag xeex ba door na lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom la doon bal ca jamonoy 2011 2012 booba ba fi mu toll nii loolu la ñuy bañ. Yéen kaay bi xëy di fàttali rek ne ci diggante 2011 2012 am na ci lu mu néew ne fukki doomi Sénégal yoo xam ne kon ñàkkoon nañ seen bakkan te dara waralu ko woon rek bañ ki nga xam ne kon moom moo di président Abdoulaye Wade sampul ndëndam. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne fi mu toll nii daanaka nag mbir ma coow la del siiti na. Yéen kaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi del si na ci mbirum 45 milliards yi nga xam ne kon moom lañ doon jënd ngànnaay. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Abdou Karim Fofana ma ngi cay indi ay leeral ci jëm ci wàllu kon loolee di ngànnaay ak tudd nga xam ko tudd nañ ko ci ak lépp loo xam ne kon jëm na ko ca. Yéene kaay bi xëy di fësal lu jëm ci wàllu contrat yi ak naka la ca tëddee, ma nga ca biir yéene kaay bi di igfm.sn. Emedia.sn moom ba tey ma nga ca mbir ma, ndax nag waa Forum Civil ñoom taxaw nañu tem ne nag ak lu mënti doon mbir mi moom nanu ko leeral ci nii wala ca ne, ndax nag ñi nga xam ne kon tudd nañ leen ci ku ci mel ne Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Abdou Karim Sall, ñoom nag waa Forum Civil lañu bëgg rek mooy nanu leeral gindi askanu ci li nga xam ne kon tudd na leen ko ca, mu doon lu toll si 45 ci ay milliards yoo xam ne kon li nga xam kon moom moo di Consortium des journalistes d'enquête ñoom nag ñoo fësal lu ni mel. Yéen kaay bi xëy tënk ko ne nag Forum Civil lañu bëgg mooy ñu gindi askan wi ci mbir mi. Mbokk yi kayango dig dañu lëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Loole fi ruusoon ci xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Sayer Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon dégloo ci internet bi w.a2itv.net. Laataay ñuy tàggoo, ñu fàtt leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca jëye ju amoon ca ngay ni ki démb nag ca commune boobu lay sàmm ak baykat boo xam ne ko ñoo doon jàppante, am kenn ku faat nañu ko ca kër yi, lakk nañu ko ca li nga xam ne kon moom moo di kuréel gi nga xam ne kon moo lëkkale éleveurs yi. Ñoom nag kenn si ñoom jëkk si ay kàddu rek nag jot na fi mu toll ni mbir mi ñu wut ci saafara, ndax ma ngay gën di jéggi dayoo. Ibrahima Ka mi nga xam ne kon lu jëm ci wàllu kuréel googule moom moo jiite bànqaasu ba Mbàkke bi, la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci ay kàddu, jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay xibaar yi. Police bu Ndaamaatu xëy tey ubbi buntam wan ko askan wi ngir li nga xam ko moom lay liggéey, bëgg cee gën a lëkkaloo ak askan wi ngir lu jëm ci wàllu kaaraange gi. Jot ngeen a teewlu ki nga xam ne kon moom moo di commissaire Cobaan ma ko jiite, lam cee jotal leeral. Waa Xuddaamul Xadim ña nga fa woon, ñoom nag lanu sàkku rek mooy takk der yenn ñi nga xam ne daanaka nag léeg-léegi dañ leen di sofental seenu liggéey wala boog sax ñu leen di bunduxataal di gàllankoor seenu liggéey, loole nag ñu dakkal ko. Modou Diop Diawbe bokkoon ci ñu wuyu woon police bu Ndaamaatu ci buntu yooyu ñu ubbi ngir wan ko askan wi. Jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon jot na ko ca leeral. Lu jëm ci wàllu ko fourniture scolaire yi nga xam ne maire Abdou Lahad Ka démb doon na fi yëkkati ay kàddu ci seen émission li ñuy waxtaane, di xam le ne école bi nga xam ne kon moo di institut Al Azhar ak école privée Serigne Cheikh Gaynde Fatma jot nañu ay fourniture. Loole nag ginnaaw institut Al Azhar bañ weddee démb ca saasa, tey jii école privée Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma ñoom nag Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma kon weddi nañu ñoom itam. Jot ngeen a teewlu kii di directeur ba di Abdoulaye Dioum, la nga xam ne kon jot na ko caa leeral. Nee na nag ñoom jotuñu gis ñu te gëj nañ ko gis ca jamonoy Serigne bi lu jóge ci commune bi dikk ci école ba. Jot ngeen a teewlu leeral yi nga xam ne kon jot na ko caa indi ci biir jotaay xibaar yi. Alxames bu jot ñu ko baaxoo, alxames transport, Pape Seck lañu ci àndaloon. Li gën a fës yéen kaay doon kon mbokki li këmmal jotaay bi, Pape Sayar Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi ak ci machine bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5. Yeneen xibaar incha allahu rabbi ca kanam lay doon 20h, waaye laata loolu bu 17h jotee seen émission njàng mi, Abdou Diouf ak waa këram ñi mu àndal ñooñu ngeen fas yéene àndal. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Buur laaw maam jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu programme waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio UCAB FM
103.5.
La radio au service des populations.
Nous sommes ici à Touba Ndam. UCAB FM fii ci Touba Ndam. 103.5, 103.5, 103.5, 103.5, 103.5.